Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwaani wa tamkin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ni ñooy suivre Bichri TV International ci réew mi ak ci bitim réew. Fépp fu ab jullit nekk, ñu ngi lay siyaare te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii nu jëm, nga xam ne ñu ngi koy waajalee di fàttalee jaar-jaari sëriñ bi ci tukki bi, ni mu jógee fii ci réew mi, bi mu nekkee Touba, fi mu jaar yépp ba yegsi. Waaye ñu ngi tolloon ci sunu dernier épisode bi, bi muy jóge Conakry ak julli googu mu ci julli, nga xam ni jàngat bu rëy la ci bépp jullit, jàngat bu rëy la it ci bépp murit, ndax ki nga xam ni moom mooy sunu yaakaar da cee jëf-jëf joo xam ni fonk lislaam ak fonk diine ak fonk julli rek moo ko waral. Ndax ku ne xam ne ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xaddis ni assalaatu miftaaxul jannati, julli mooy caabi àjjana, moom lañ koy tijjee. Donte yeneen ak yeneen mën naa tijji àjjana, waaye moo ca ëpp doole. Su ëllëgee yowmal xiyam, julli la ñuy njëkk a réglé. Bu julli normalee, ya ca des yépp dana normal. Awwalu ma yuhaasabu yowmal xiyaamati assalaatu, faxat saluha faxat sa fa in salaha saluha jamiha amrihi. Nit ki bu fekkee ni ëllëgi si bi yóbbu na ay julleem, Yàlla xool ko, moom lay njëkk a xool. Bu ko seetee mu normal, la ca des lépp ci mbiram day baax. Waaye nag wala iyaazu billah, bu ko sàgganee ba julleem mu yàqu ci njalbeen, ya ca des yépp ci mbiram Yàlla dootu ko seet. Kon loolu mat naa bàyyi xel ci ne sëriñ bi fonk julli ak fonk waxtu ak fonk ndigalal sunu borom ak gëm Yàlla moo tax mu jël ab deram sànni ko ci kaw géej gi. Ndax nit ki mënoon naa bàyyi ba yegg fa mu jëm fay, waaye defu ko. Mënoon na ni damay tiim ndax ci gaal laa ne, ci tukki laa ne, defu ko. Waaye dafa jël ay responsabilité am ba sax bakkanam xajoon ci. Kon nag loolu yell na ci bépp jullit ak ci bépp murit ñu bàyyi ci xel sëriñ bi te di ci bàyyi xel ci bind boobu nga xam ne lancé na ko ci jullit ñëpp ngir ñu fonkaat julli, fonk lislaam. Sëriñ bi yegg na Libreville. Nee naa la dëkk yooyu buñ fa dee yóbbu nit ñi, ndax dëkk la yoo xam ne waxuma la garab yi, waaye ñax yi sax day dagge, ñax yi rek day ñaw ni lañ set ba day dagge. Biñ ko yóbboo Libreville, ndax Brazzaville la jaar, waaye gouverneur Brazzaville moo wax ni nañ ko wàcce portu Libreville, ndax Brazzaville amul port, waaye gouverneur ba fa ne moo joxe instruction yooyu ne nañ ko indi Libreville. Biñ ko indee Libreville tamit, moom lay wax ni nafaale xayrillahu fi Libreville. Boobu Libreville, boo seetee arab dafa amul baatub v, moo tax muy wax Libreville, mooy Libreville. Ba mu fa yegsee, lan njëkk a tànte ci sëriñ bi, njëkk koo fexe, mooy dafaa yegsi rek ca suba sa ñu yóbbu ko ci fu ñuy wax Montagne Sainte. Benn montagne la boo xam ne ab abbé fa nekkoon di jaamu Yàlla, ñu tuddeen ko Montagne Sainte. Montagne boobu, bañ fa yóbboo sëriñ bi, dañ ko takk ci ak garab, woo 12 officier ak benn capitaine, muy 13 nit. Daal leen di jox ndigal ni leen bu ñu waxee 3 2 1 ba 0 rek, kenn ku ci ne ci yéen fekk na na diir pàddu na ko dóor foofa ngir mu faatu. Ndax exil loolu mooy exilé rek, dañ lay génne ngir rey la rek. Exil égal exécution pure et simple. Ñoom loolu lañ gëm. Bi nga xamee ne takk nañ ko ci garab googu nag, jox 12 nit ku ci nekk ngànnaay, te sax sëriñ bi boole na ci wax ni ay paaka yoroon nañ ko. Waaw, najawtu min fitanil ahdaai is xasadu nii bil madaafihi turran wa sakaakiini. Nee na ñoom ñëpp yor ay ngànnaay ak i paaka. Waaw, anabtu is waajahuni bil azalakum waratumul kulla li mislal masakini. Nee na Yàlla suñu borom nag ci moom laa dellu. Dafa wax ni najawtu min fitanil ahdaa yi, mucc naa ci fitna yi sama noon yi. Is mooy ba nga xamee ni xasadu ni jubloo nañ ma bil madaafihi ci ay ngànnaay, mooy ay fetal, waaye turan ñoom ñëpp, wa sakaakin ak ay jaasi, maanaam ay paaka. Mu wax ni anabtu is waajahuni bil azalakum, léegi ci laa dellu nag ci sama borom.
Mooy ba nga xamee ne jublu nañ ma ci ay lor, ñoom ñëpp seen yitte mooy loroon ma ci seen ngànnaay yooyu, waaye warutumul kulla, Yàlla tàggaltal na ma leen ñoom ñëpp mislal masaakin, dañoo mujj mel ni samay miskin rek. Loolu lay wax ni wahabalil wahabu fii sulaasa maa yoxdulul asrata wa salaasa. Ndax bi nga xamee ni jublu nañ ngir sotti ko sawara, mooy fukki officier yi ak ñaar ak benn capitaine, muy 13 personnes, ku si ne yor ngànnaay, ñu takk ko ci ak garab, fas ko yéenee rey. Kenn ku ci nekk ba nga nee deux un ba fas yéenee tiire, la nga tiire daa mel ne ci sa kaw la jëm, ñoom ñëpp say daanu. Loolu la Sëriñ Tuubaa di wax ne wahabalil wahabu fii sulaasa maa yoxjulul asrata wa salaasa. Nee na ci bisub talaata la boo xam ne fukk lañ ak ñett takk ma ci garab, waaye Yàlla gàcceel na leen keroog ba seen pexe jubul. Moo tax li Sëriñ Tuubaa di wax ni rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina adur, neen ahlu badrinil kiram la àndal keroog, loolu firndeel na ko. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni ila nasrina xat saarahum max xuyulihim wa xaafal ida minhum wa maalu ila salaam. Nee na waa ahlu badrin ñoo gaaw ngir dimbali si ma, ànd ak seeni fas, waaye nag wa xaafal ida minhum, nee na noonu daal leen ragal, ndax dañ leen a gis jëxërën, bañ leen gisee daal di tiit, waaye nag wa maalu ila salaam. Nee na tubaab bi mujj nañ jeng sax ci di jëflante ak man, jëflante ak salam le, di mujj di maroo ak man, di mujj di ma mokk, daanaka di def ni moom di def. Léegi nag am na ku laaj Sëriñ Tuubaa, benn naaru gànnaar, ni ko damaa gis nga wax ne ilaa nasrina xat saarahum ma xuyulihim wa xaafal ida minhum wa maalu ila salaam, ndax waa ahlu badrin yooyu nga wax ne ñoo ñëwoon ngir dimbali si la, saxaaba ya la ya xare woon Badar wala malaayika ya Yàlla wàcce woon ngir dimbalee leen ko? Mu ne ko du saxaaba ya, waaye mooy malaayika ya Yàlla wàcce woon, muy trois, muy lim boobu nga xam ne moom la Yàlla di wax ci alquranul karim ngir dimbalee ko jullit ñi. Ndax xam nga malaayika yooyu bañ wàccee xeexuñ, malaayika xajul ci nit, dañoo wàccoon rek ngir tiital yéefar yi. Noonu la ko sëriñ bi amaatee it ci liggéey bi. Nee na ñooñu tubaab yi ko bëggoon a rey ci fukki nit ak ñett yooyu, ñañu gis waa ahlu badrin lañ, waaye malaaka ya wàccoon la, nga xam ne bi ñu leen gisee rek ci lañ pare ñoom ci xeex bi. Léegi nag ci lañ xam ni sëriñ bi am na ñeneen ñu koy dimbali. Am na bis laaj nañ ko ko ne ko waaw, ndax yow amoo ñoo xam ne dañ lay dimbali? Mun leen ah déedéet, ndax da ngeen a gis kenn ku ma fiy dimbali, waaye ñoom xam nañ ne dafa nanguwut a wax, waaye am na ñeneen ñu koy jàppale. Ci lañ ko commencé di bàyyi xel. Léegi bañ ko indee Libreville, foofu ci camp ba lañ ko yóbbu, mu nekk fa diir bu gàtt, dafa daal di saxal lu mel ne ut fa jàkka, waaye ñu daat koy màbb, xamal ko ne ko fii laa salaata huna wala islaam, fii julli amu fi te diine amu fi. Nee na mu muñ. Am na fu ñuy wax mosquée boo xam ne bu mag la, bu sell, falaat jege dendoon, nekk fa di jaamu Yàlla, ngir ndegam tere nañ ko camp bi mu samp fa ay jàkka. Léegi nag jël nañ ko, xam ne Libreville moom yàggu fa, ca at moom lañ ko fa jëlee ngir yóbbu ko nag fi ñuy wax Lambaréné. Foofu la gën a yàgg, te foofu amu fa sax far Yàlla fu mu ne, amu fa dara, amu fa nekk, amu fa dara, ci garab rek la dëkkoon. Jàkka ji nga xam ne moom la defoon, am ko ko sempi ci Lambaréné. Ba mu ko sempee yemu ca, sëriñ bi nee na dafa am tubaab boo xam ne dafa saay-saay, dafa jël lu mel ni sobe, jël benn ci xeer ya def ci sobe, waaye jël ko yóbbu ko ci wanagam moom fa muy demee gaanuwaay, samp ko fa ngir rek lu naqari sëriñ bi. Nee na bi mu defee loolu, Yàlla dogal mu dugg fa soxla boppam. Nee na tuur ndox ba war a génn, jël fa ndox moo xam ne moom seetul ndox mi ndax tàng na am déet. Ba mu ko sottee ci awraam, ndox mi dafa tàng jër, lakk ko, mu génn di yuuxu, ñëpp di ko dégg, ngir sobe soosu nga xam ne moom la def ci bant yi nga xam ne moom la sëriñ bi sampe woon jàkk ji. Ndax sëriñ bi moo doxal boppam, leewul boppam ay bant, ñëw samp ko, xiblaal ko, di fa julli, ñu ñëw màbb ko. Am na ku ñuy wax Yelli Sëy, fekkee woon na ko, di olof, dëkk Sénégal, dëkk Ndar. Dafa dem di xeex ak ñoom ci lan moo tax ngeen di sempi jàkka ji, ndax moom tegu ko ci buntu néegu kenn, ndax boobu ci camp bi la, tegu ko it ci aw yoon. Mu di ci xëccoonteeg ñoom, di ci xëccoonteeg ñoom, mu ni tubaab bi faw da nga koy sampaat mbaa ñu jëflante. Sëriñ bi nekk fële moom di bind. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee ba 1912 mu sanc Njaareem, dem ba 1917 18 mu taxawal jumaa Njaareem ji. Bi jumaa Njaareem ji yeggee, Yelli Sëy mooma dafa dikkaat di ziyaar si Sëñ Tuubaa. Ba mu dikkee ziyaare si sëriñ bi, nuyoog moom, sëriñ bi dafa tombe bi mu yegsee rek ci la sëñ Balla Coro, Cheikh Issa Diène ñoom dikk nag di wax si sëriñ bi fi liggéey bi toll. Liggéey bi yegg na bañ indil ko caabi ji. Cheikh Issa Diène yor caabi jumaa ji di ko indil sëriñ bi, tombeek Yelli Sëy di siyaare si sëñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa daal di jàmmante Laaj ko fa mu jógee, daat koy wax ni ko nag àndal ak ñii ñu wan la liggéey boobu. Ñu ànd ak moom Yelli Sëy di xool jumaa ji, di laaj, di gëstu lii fu mu jóge, lii nangam, lii nangam, ba xolam sedd ci jumaa ji. Bi mu dikkaatee ci sëriñ bi, Sëñ Tuubaa ni ko ana lii nga gis nu mu demeek loolee ñu ma sempiloon te nga ci doon xuloo? Mu ne ko moom kay hakaza. Sëñ Tuubaa ni ko nag boobee nga doon xëccoog ñoom, booba ci lii laa nekkoon. Sëriñ Tuubaa booba bi mu xamee ne Yelli Sëy mi ngi xeex ci loolu, dafa dem beru di bind xasida goo xam ne mooy rabbana axrijna min hadihi alxaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. Moo tàmbalee ci raditu anil mawla taala allazi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Ci biir xasida ga lay wax ne lahu uktub salaatan max salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Ba sëriñ bi waxee loolu, noonu Seydina Jibril dafa wàcc ci saasi ni ma Ahmadu, xalsat nañ ñoo nangu sa ñaan te di nga si teg sa bët. Loolu la ko wax ni ko Yàlla sa borom may na la ñaari jumaa. Moo tax ba muy sañ, ba muy teg xeeru jumaa Njaareem ji, bañ ko joxee turel bi, mu ne ngaram ngaram ni rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, daal ni tuf ci turel bi tey ci ciment ci mool bi, dafa wax ne Insa Jenn, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sëb liggéeya ngoog, ni ko jumaa ji Yàllaa ma ko digoon. Mooy jumaa ja ko Yàlla sunu borom digoon ca bañ ko simpilee bantam yooyu nga xam ne yéenay jumaa la ci amoon. Sëriñ bi continué foofu ndax Lambaréné yàgg na fa, am na fa daanaka 5 at, teg nañ ko fa ay coono yoo xam ne gasal nañ ko fa kàmb goo xam ne ci lay daaneele. Dafa wax ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na kàmb gi dañ koo gas ba mu xóot, def ci lu mel ni sawara, dugal ci sëriñ bi. Nee na jàpp nañ ne buñ ko ci defee ci saa si moom dootul génn, day faatu. Nee na foofu malaul ahla mépp fekk nañ fa sëñ bi. Sëñ Abdoul Ahad moo koy nettali wax ni malaul ahla mépp fekk nañ fa sëñ Tuubaa, ni ko ndax bëgg nga ñu xettali la génne la fi? Nee na mu ni leen daxaw ni warab bi, su fekkee amu leen ci ndigalal seen borom rek bàyyi ma ak moom, ndax Yàlla mi ngi may gis, moom moo xettale woon sunu maam Ibrahima te doy na ma te doyloo naa ko, mi ngi may gis, kon nag bàyyi leen ma ak moom. Nee na Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani fekk na ko foofu, mboolem nit Yàlla yi fekk nañ ko foofu ngir sàkku ci moom ñu génne ko ci jafe-jafe yooyu. Mu ni leen ndax Yàlla sunu borom moo leen ko digal? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kon nag mi ngi may gis te gis gi may gis rek doy na ma xettali ci ni keneen di ma dimbali. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke nee na Sëriñ Tuubaa dafa wax ni dafa jekki-jekki rek am lu ne cas ci ay mbaggam, génne ko teg ko ne ko dama liggéey, ñii dañ lay tardé. Nee na mu geesu muy sunu maam soxna Jaaratullaahi Mariam, te boobu ëppal na 30 at ci barzaq. Kon ñu taxawani foofu ba sunu beneen numéro insha allahu taala, ñu yeggale fi ci sëriñ bi dese ci Lambaréné ba ci Maayomba ba ci nag insha allahu taala buy ñibbisi ba ni mu wootee màggal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.